Merci Oui, voilà, mu ngi noonu.
2 ans des fois peut-être.
Merci beaucoup. Alors président, bu ñëwaatee ci mbirub Madiambal Diagne, alors ñu ngi xaarandi nag peut-être lan moo ci topp, donte déglu nañ ko, bàyyi nañ ko également mu daal di ñibbi këram.
Waaw, dëgg la, loolu day moom tey information bi loolu la. Dañ ko téye wala moo demal boppam, peut-être que voilà, on ne sait pas, mais comme dit Alsane rek, l'un dans l'autre mooy il a été à la police française. Donc jàpp naa ne aussi comme dem na fa, gars yi xam nañ ne mi ngi ci réew mi, te mandat d'arrêt international aussi am na, te am na collaboration comme ni ko Omar waxee entre le Sénégal et la France, notamment ñu mën a actionner Interpol. Donc loolu yëpp day nekk réalité. Mais man fi ma bëggoon taxaw rek mooy Madiambal bi mu demee, moom moo xamle woon ni il est parti délibérément pour organiser sa défense et que il va revenir. Man, jusqu'à preuve du contraire, loolu laay jàpp, parce que aussi ak Madiambal li mu ñu habituel, bon, xaw ma ko trop, mais façon nit bi mu ne moom, je ne crois pas que justice soxla ko mu war a soustraire noonu ci dans la nature daw quoi. C'est-à-dire daw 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 dafa xaw a péjoratif quoi. Maintenant bu fekkee da nga daw pour mieux te défendre, ça on peut le concéder.
Ci ngorale ba.
Waaw, mais daw pour daw, daw pour bañ a taxaw ci kanamu justice en tant que républicain démocrate, loolu ça pose problème. Rawatina nag daw boo xam ne aussi mais da nga exposer sa famille, parce que aussi, quoi qu'on dise, dëgg la, jabaram xaw ma moo doon administrer benn kii beeg doom jeeg tout, mais tout est parti de Madiambal. C'est ça aussi le problème. Waaw, qui a décidé de s'opposer et de s'opposer farouchement aussi. Loolu nag bu amee ba ñu dem ba mu am ay dossiers yu ñu la gàll, pour man, quel que soit alpha, da nga war a ñëw assumer. Man loolu laa gëm. Bu doon man de, loolu laay def. Te moom façon nit bi mu doon, gëw ma ni, jusqu'à preuve du contraire, gëw ma ni day daw noonu rek pour laisser sa famille entre les mains de la justice et de la détention. Loolu moom vraiment xalaatuma ko ci moom. Et j'espère que xalaat bi ma xalaat nii loolu moo am, parce que bu leneen amee day ñaaw, day doy waar, parce que ñun xamuñu loolu, ñun kenn yaruñu ci loolu. Waaw, ñun bu lu mu metti metti metti, góor da ngay affronter. Waaw, rawatina nag bi nga xamee ni dañu téye sa njaboot. Quand même nit mënoo am lu ëpp sa njaboot. Donc il faut que loolu mu wax noonu, il organise sa défense. Il booboog léegi tam mi ngi bëgg a yàgg. Il faut que li muy teg mu teg ko te ñëw nag wuy si. Xaw ma dinañ bàyyi sa famille, xaw ma duñ ko bàyyi, mais comme moom mooy ndeyu mbili gi, xëy na bu ñëwee yaa Madiambal, justice mënoo ko ci wax lu mu xamul, parce que ci la nekkoon. Greffier la woon, bokk ci corps bi, donc ab lu bëri xam na ko. Il est expérimenté, c'est un homme averti, plus que averti. Donc il a les moyens d'accrocher wala de s'entourer des meilleurs conseils. Donc je pense que amul da, il a des biens dans ce pays-là, mënul daw, c'est-à-dire mënul daw. Pour man moo tax ma ne jusqu'à preuve du contraire, jàpp naa ne li mu wax noonu loolu lay def, après il va revenir. Te loolu tamit pour man warul nekk dans la durée indéterminée, parce que il faut que benn moment aussi ñëw assumer, parce que fii Sénégal lañ ne, ku ne tëj nañ ko fii, mais après tëj boo gis tëjee ciy topp. Donc je pense que voilà, man daal j'espère que il va revenir bientôt, répondre à la justice de son pays comme il l'a dit. Et puis ñeneen ñi, bu fekkee ni amuñu dara lu ñu leen def, dañ leen téye rek parce que Madiambal moo dem, mais ñu mën leen bàyyi ñoom it ñu dem vaquer ji à leurs occupations. Je pense que c'est ça. Man daal, c'est ce que je souhaite.
Très bien.
Et que jàpp naa ni quel que soit alpha, bu dee liñ koy jiiñ du moom, juge yi dinañ ko bàyyi mu dem doxi ay soxlaam. Bu dee nag liñ koy jiiñ dafa am ay firnde yu leer ci kanamu juge yi aussi, mu assumer ko. Je pense que c'est ça. Man loolu moo ci sama.
Alors Modou, coow li bëri na.
Coowal Madiambal de, pënd bi wureegul. Parce que la ma waxoon laa gëm, dañu woon damay préparer sama défense, heure su ma noppee dinaa ñëw. Maa ngi fàttali nag ne information Madiambal Diagne bi xëyee wuñ ko, dañ ko bëccëgoo, ndax ci suba Journal yi jàll ci suba yëpp amul fu ñu ko bindee, kon tey la xew ci bëccëg bi. Waaye ma fàttali tamit ne ci suba gi journal yi xëy nañu information wu nan Diagne, waa ji tuumaaloon Lat Diop.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng moom it ba léegi rapport bi mi ngi continuer di exister ci moom. Ñu ne ñukk ay waxam, information Madiambal dab leen, ñu ne ko coppet ne ca Mohamed Dieng, yow xëy nañ ci yow bëccëgu ci Madiambal. Pourtant Mohamed Dieng la journal yëpp xëyee tey. Rapport bi kon ne di exister ci moom ba tey, amul mandat d'arrêt ba léegi. Madiambal Diagne mi nga xam ne nag moom moo amul bàjjen ci réew mi, ñu toog ba sànq dégg ñu ne jàpp nañ ko France. Ñaari version génn ci, ñenn ñi ne dañ ko jàpp pour déglu ko, ñenn ñi ne déedéet, moo demal boppam police. Yaakaar naa dégg naa Bassirou Fofana.
Bachir.
Voilà, sànq muy leeral lu mel noonu, mu ne moom moo demal boppam police pour wax leen ni mi ngi ci territoire France. Lii Omar Ndiaye waxit lu leer la, muy avocat laa jot mu confirmer ma ni ma dañ koo arrêté. Kon ñaar ñépp kenn ku ci nekk ab journaliste nga te ñàkkul am nga foo jëlee li nga wax. D'abord li ci ëpp solo nag mooy fekk suba man xam naa ni yéen cop ngeen cop tegu toll ni fekk suba di ngeen ñu wax lu ci am. Man nag sama nopp bi lay ibbi rek, man daal sama nopp bi ñeen laa ko mënta ibbil muy waa Pastef. Waaye yéen moom lu ngeen ma wax dina ma doy. Ku bokk Pastef nag moo mënta wax lu ma doy, parce que 2014 ba tey daf may wax te gisuma. Waaye journaliste réew mi moom lu ñu ma wax, ñenn ci journaliste yi ma leeral, ñenn ci journaliste yi lu ñu ma wax mu doy ma. Ñaari version yi ma dégg yëpp doy na ma, parce que ñaari ñi ko wax ñëpp doy nañ ma. Waaye man leera ma ne fekk suba dinañ ci téye benn, ndax ñaari nag benn ci am.
Moo tax doo tranché.
Waaw, mun ma tracé parce que ñaar ñëpp ma doy, waaye fekk suba xam naa ni.
Doo tranché.
Ah, yaa bàyyi fekk suba rek.
Omar nee na diw nee na ko.
Moo ko wax.
Waaw.
Bassirou rek génn ne.
Bachir génn na.
Te Waaw, Bassirou moom néewul diw nee na.
Bachir génneewul. Dafa denc suuf sa.
Waaw, moom dafa denc source am. Moo tax ma ne ñaar ñi wax ñëpp ma doy. Omar mii doy na ma, Bassirou doy na ma. Fekk suba xam naa ne balaa minuit da ngeen ci téye benn bi moom, loolu leer na man. Man xam naa ne bu ma wàccee ba dem yéen jigéen ñi fanaan da ngeen ma jox benn bi. Loolu moom uma ci lu may werante. Mais li mu ci bëgg a wax rek mooy mbiru Madiambal Diagne ñëm ne damay préparer sama défense, man ba léegi dama gëm ne ci loolu la nekk. Parce que dëgg la, jàpp nañ njabootam comme ni ko Alassane waxee, mais xam nga lu ma gëm mooy jàpp njabootu Madiambal Diagne tekkiwul mukk ne Alassane bu Madiambal Diagne ñëwoon dañuy libéré njabootam. Nguur gi Madiambal Diagne dañ gën a soxla ci Macky Sall.
Mais leer na moom.
Waaw, Madiambal Diagne dañu gën a soxla mboolem kuy sénégalais ñii, Madiambal Diagne dañu gën a soxla ci yow. Président Lamine Gueye wax na lu am solo, muy dafa waroon ñëw bu amee ay preuve yu leer, bu demee juge bi bàyyi ko. Waaye xam nga Lamine lu ciy problème bi mooy darul gaaw a àgg ci juge bi. Abdou Nguer ngi nii deful dara.
Maa du instruction lañ koy
Voilà, dañ koy tëral rek. Abdou Nguer ngi nii deful dara te laataa muy àgg ci juge bi def na 5 mois. Badara Gadiaga deful dara te demagul ci juge bi. Lat Diop amul benn dossier buñ ko génnee ne lii la ci def te def na ci kaso bi 14 mois. Madiambal bu ñëwoon mën naa tëdd ci kaso bi 3 ans te du dem ci juge bi. Su bëgg jot dañuy xëy di wut luñ ko taqal. Ba ñuy doog a tàmbale lan nañu waxoon 21 milliards. Finalement nga dox ca deuxième jour ba dégg ñu naan 1 milliard 700. Te ba tey jii amu ci kenn koo xamante ne si mën nga confirmer ne 1 milliard 700 la. Pourtant Mohamed Dieng mi rapport bi da koo tuddoon, ñu xaw koo bëlëfee moom ak Kumba xaalis. Rapport bi xëyaat tey tuddaat ko ci suba, journal yi xëy nañ ci moom. Madiambal nag journal yi xëyuñ ci moom, mais dañoo dem ba ci yor-yor bi information boobu ruusee ci moom. Moom mooy bëy wi amul bàjjan ci réew mi. Madiambal li mu ne damay préparer sama défense, loolu laa gëm, parce que xam na ñi mu ko seqal, xam na lim seq ak ñoom, xam na yittewoo gi ñu ko yittewoo. May wax ni Madiambal liñ ko gën a soxlaa, Madiambal moo bind livre ci Adji Sarr, te Adji Sarr réew mi kenn du ko fi laal, kenn du ko fi tudd, kenn du ko fi waxtaanee, parce que juge bu tabu la. Lu ne nañ mën a waxtaane ba mu des Adji Sarr. Ñaare ku koy waxtaane sax boo xefee dootoo yàgg ci bitti.
Moo ko rawale.
Moo bind ci moom livre benn pare ne livre bii li ma ciy wax kenn mënu koo weddi ku dul Ousmane ak Adji. Xam nga kooku taxaw na fu dëgër, wàññi ko livre ba jaay sonul sax ca njaay ma, da ko doon maye pour ñëpp am ko. Xam nga loolu neexut. Ñaar moo ko rawalee, te nee na bi mu koy rawalee Macky Sall d'accord na, Ousmane Sonko d'accord na. Madiambal la ko wax.
Nee na bi mu koy rawale, Macky Sall d'accord na ci rawale gi, Ousmane Sonko d'accord na. Ñaar ñetteel bi, Madiambal moo ne Ousmane Sonko: li nga am ci alal, yaa ëppale alal ñii ngay jàpp, yaa leen ëpp xaalis, yaa leen ëpp suuf, te doo wax sa alal. Daan ni ko waxal sa alal, ñii ngay jiiñ sàcc, ñi ngi doon liggéey, yaa leen ëpp alal te dàqoo leen a liggéey. Ñett wàññi ko moo ko ni am nga fonds politique bu toll ci 9 milliards te amul benn premier ministre bu ko mas a am 1960 ak tey. Yaa ni yaa gën a jub, yaa gën a set, yaa gën a sell, yaa gën a wóor, yaa gën a baax, nga am lu kenn mësul am, nga daggal sa bopp ci natt loo xam ne kenn mësu ko am. Fan nga ko teg? Waa kooku nag xam nga dañ naan ay 21 milliards rek, ay 1 milliard 700. Madiambal bu fakkastalu woon dox ba xeer teqatal ko, bu ko gars yi capté, kaso la jëm. Dañ naan ko lu tax nga fakkastalu?
Mujjee naa metti na.
Ah, lan lañ jàppee Abdou Nguer?
Abdou.
Daf ñoo sonal ci plateau yi, nañ ko jàpp ndax ñu finaalu. Lu ñu jàppee Badara Gadiaga, dañoo am 4000 cadre mu toog TFM, cadre bu ñu yebal Badara Gadiaga delloo leen ko ngir ñàkk xam-xamam, ñu ne nañ ko jàpp pour ñu am jàmm. Sàkkantuma laa Madiambal Diagne mi nga xam ne day toog xam lépp, di bind lépp, léeg-léeg mu am temps ñëw seen soo wax xaaj bi, denc li ci des. Kooku mooy Madiambal Diagne. Waa kooku nag